Sénégal, suñu xel ci Serigne Mboup lay dem. Mu doon benn ndongo daara boo xamante ni royuwaay nga ci ndongo daara ya nga xamante ne nii tey jaar nañ fa ak i ña nga fa jamono ji. Sa dund ci biir daara jooju nan la demee woon ak sa première intégration?
Waaw, c'est vrai que loolu mooy lu gën a difficile, mooy nit ki boo demee bañ na la royuwaay nga, da ngaa war a xam, da ngaa war a mel ne nag am beneen taxawaay boo war a taxaw. Bon, Daara Koki, je pense que Daara Koki contribué na lu bari ci Sénégal. Ah, je pense que soo xoolee ci domaine bu ne ñi ci jaar, Yàlla may na leen ñu am esprit d'ouverture, mën a jaxasoo ak kilifa yëpp, mën a jaxasoo, mën a dund environnement bépp. Non, Koki moom boo demee rek da ngay intégré, parce que intégré bi mooy amoo choix. Situation ba nga fa fekk rek ngay jël. Situation bi mooy da nga nekkoon sa kër papa, sa kër yaay, bu añ jotee midi keng bool keng nga ne nanga. Mais fii nag da ngay ñëw, lu la neex ngay lekk, te da ngay nekkaat ci beneen tarbiya. Soo fa nekkee da ngay sentir ne mett na, mais boo fa jógee ngay doog di xam liñ la doon defal lan la. Mais li gën a am solo mooy li lay gën a émerveillé mooy dañ fa fekk kilifa goo xam ne nii daara ji dafa metti, mais lu metti metti moom moo la gën a metti la, mooy Sëñ Ahmad Saxiir Lo. Te mu nekk koo xam ne tamit man dafa am ñetti affaire yoo xam ne dama ko jàng ci moom. Ma histoire benn bi mooy moom ñetti mbubb lañ ko xamee woon. Ñett ñu nekkee ci daara ji yëpp ak benn ak mbaxana ak kaala gi, amul woon benn rëy. Mas na dem fenn ci benn ay jàng noonu, yaakaar naa moom mu njëkk a teel a ñëw. Liñ ma nett la mu teel a ñëw, bi mu ñëwee mu toog, te moom temps boobu c'est vrai que ci kàngam yi gën a mag Kokki mu toog, mais xam nga ñiy arrangé rek, gars yi ñëw fekk ko protocole rek di ko fekk ko ak nam solo yërëm, ñu ne ko non, waroo toog fii, yow fii du sa place.
Te fekk ne moo fay jiit.
Waaw, mais moom daf daanoo fii mooy sa place, mais daf ne ñokket jóg daal di dem toog ca gannaaw, toog fa ba kilifa ga fekk ko fa, kilifa googu fekk ko fa ne léegi nañ dindi chaise yeeg yëpp, ñun ñëpp nañ toog foofu. Xam nga loolu wane na ak woyof. Beneen bi, ñaar yi, man sama baab bi may yóbbu Kokki, dañ demee def ko laaj fu mu dëkk, mu ne ko kër Modou Xarim boobu, mu ne ko kuy sa papa, mu ne ko Maxtaar, mu ne ko kuy papa, mu ne ko Moor. Mu xool ko mu yàgg, mu ne ko ndax ñee nga ma. C'est-à-dire li ma ci expliqué, yaa ngi wane foo xam ne man sama néeg ngi nekkoon nii, xoolal fii ngay wane mi troisième bi, foofu ngay gis, foofu la sama néeg nekkoon. Bonne surprise. Gis nga nag ñun ci étage lañ dëkkoon nag, sëriñ bi dëkk ci néegu ñax. Voilà, gis nga lii nit ku baax moo ko fa tabax. Léegi mu ne ko ndax ñee nga ma. Pour li ma ci jàngat mooy sa papa ne ko waaw, ñee naa la de. Mu ne ko loo ma ñeeyee? Mu ne ko alxuraan. Mu ne ko dafa am jamono joo xam ne sa maam Moor rek laa ñee ci kaw suuf, ndax man sama maam Moor Mbub daf daan jàngale alxuraan ca bari jàmm si foofu. Loolu moo jëlee sama maam Maxtaar andi ko mu jox ko Sëñ Tuubaa. Mais li ma ci jàngat mooy imaginer yow ku ñëw opérateur économique ñëw ki otoom ak yooyu, yow nga nekk sëriñu daara ne ko ndax ñee nga ma. Xam nga ça veut dire que moom xam na boppam. Troisième bi mooy am na benn photo boo xam ne boo ko gisee Abdou Diouf bi muy doog di ñëw ay yaakaar naa 80 mu ñëw Kokki. Ñëw ñu ne Abdou Diouf day ñëw ci daara ji, ba mu yàgg ñu ne Abdou Diouf du mas du ñëw. Day ñu yebal préfet mu ñëw pour mu wax ko ne ko léegi programme bi dafa diis, na ñëw mu recevoir ko sous préfecture ak daal ak yenn ñi mu àndal. Mu ne waa ji ah man Abdou ne ko doyuma ko dara de, su ma ko gisee tamit man sant ma ko benn soxla, ndax man daara ji Yàllaa ma ko yoral, damaa bëggoon mu ñëw fii rek xale yi ñaanal ko ndax li muy doog di ñëw. Mais Abdou Diouf dafa bàyyi lépp ñëwal Waaw, Abdou Diouf dafa bàyyi lépp ñëwal boppam.
Mooy bii nii, mooy photo bi.
Mi ngi nii, waaw, mooy photo boobu ngeen di gis.
Génn leen Burkina bi bopp.
Waaw, mooy photo bi ay 1980, xam nga li yàgg na.
Yàgg na.
Mi ngi noonu toog ak ni ma lay wax ak mbubb bu, c'est-à-dire xam nga kii bu la yaree da ngay am ñaar, da ngay immunité, dara dala rëyul ci yow, waaye tamit ku la bëgg a yab tamit doo nangu mu yab la. Mooy xam nga ne Abdou Diouf nekk ko kaay ñëw ñu gis la, te foofu mu ko waxoon daara ji ak foofu mu ko doon gisee matul 1 kilomètre, mu ne déedéet doyuma ko dara, te wax na dëgg. Bu demoon ci Abdou Diouf amul soxla bu mu koy wax. Mais noonu nag la Serigne Makhtar mel mi nga xam ne nii moo ko fa wutu ak ñam àndal ñëpp, Fall Lo, Ibrahima Lo ak ñam àndal ñëpp. Vraiment daara ji daal mbiru Yàlla la boo xam ne nii Yàlla moo ko def ci kaw suuf, et je pense que amal na njariñ askan wi daal. Waaw.
Yaa.